Cib tënk la ci kàllaamay Kocc, ñu doore ko askan wa yeewoo ca gox goxaan yi ñu duppee Amaji, Jimbe ak Sinthiou Bébé Xule, nekk ci département bu Bakel. Ñoom nag mer ba futt la ñu def, ndax nañu seeni gox yooyee amul ndox, amul courant, tëli yu baax itam waxi noppi amuñu ko. Loolu waral kon ba askan wi wàcc ci mbedd mi becc seenub naqar, ñuy sàkku kon ci autorité yi ñu indi ci ay saafara. Mamadou Samoura.
Jimbe, Amaji, Sinthiou Dibi Xolle, ñetti gox la yu fare ci commune bu Baalu, département bu Bakel. Ñàkk ndox bu set te sell bokk na ci luy askan bi di jàmbat.
Au niveau du poste, y a tellement de fièvre typhoïde, te loolu boo gisee loolu ndox bi moo ko waral, ndaxte instant bii nii, ça fait maintenant un mois, suñu château dafa nekk en panne. Boo xoolee ndox bi ñuy naan mooy ndoxu teen, te ndox boobu ñëpp xam nañ ce n'est pas de l'eau potable.
Ñàkkum courant bu doy tamit mu ngi waaj a doggali askan wi.
Même courant ba, facture bi dafa cher, facture boo xamante ne prix fixe 15 000 francs ngay fay par chaque fin du mois. Loolu jaaduwul, loolu du yoon. Population bi lu ci gën a bëri dañoo am ay asthme, te asthme boo koy prendre en charge, il faut nga am machine boo xamante ne nébuleuse la ñu koy tudd pour nga mën a prendre nit ki en charge. Te loolu lépp boo xoolee fii nii mënoo ko am fii. Moo tax dañuy obligé nit ki bu fekkee am na koo xamante ne il est asthmatique, dañuy xool benn kër boo xamante ne dafa am panneau solaire, ñu dem foofu. Te léeg-léeg courant bi du doy, da nga koy jël tuuti, après affaire bi coupé, nga arrêté waat. Tamit boo xoolee ci biir maternité bi dafa am benn table bu fa nekk, te table réchauffant la ñu koy wax, ndaxte bébé bu génne ci biir yaayam, automatiquement air chaud lay soxla, ndaxte fi mu jógee moo tax. Mais table boo fonctionné wul ndaxte amuñu ay courant, te loolu tamit lu mu mën a yàkkal xale bi dafa bëri.
Askan wi 3 weer képp la ñu may nguur gi mu dal di teg dara seeni loxo, lu ko moy dinañu wéyal xeex bi.
Mamadou Samoura. Ñu wax ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ubbite école bu ren kon jàpp nañ ko 2 fan ci weeru octobre, yee mbokk altine. Ñeem ñi ñooñee kan muy ñeel jàngalekat yi, waaye nag élèves yi dinañu ndégén tuuti kon ba 5 fan ci weer wile, yembook alxamis ci weeru octobre. 5 fan ci weeru octobre yembook alxamis al élèves yi kon war nañoo delluwaat ca l'école bi. Bu fekkee jàngalekat yi ñoom 2 fan ci weeru octobre. Looloo waral kan sax ba CUSEMS di kuréel gi boot yenn ci ay jàngalekat yi ñuy sàkku rek ci nguur gi mu indi saafara ci jafe-jafe bu dox seenu diggante ak liggéeykatu collectivité territoriale te ñi nekk ñu bëri ci maire gi, ndax kat dañ koy ñuy faral di dañuy lu ko mooy ñu ne kon buñ ko deful liggéey ubbite école bi dina gàllu goose, ndax ñu bëri ci élèves yi kon dañuy bugg dek di dem di uti ay kayitu juddu. Kon bokk ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu indi saafara ci billet grève, lu ko mooy kon ubbite école gi boo moyul dina gàllu goose. Ñu wax ci wàllub noix d'acajou di ndaamaraas yi nga xamante ni dinañu ko amal, wala sax production bi si bu ñu amal ci Sénégal at bi weesu. Jàpp leen kon ni tollu tolloo 97 000 di 97 000 ci ay tonnes am nañ ko ci campagne gi weesu ci ndaamaraas. Ndaamaraas nag ñu bëri ci ay doomu aadama fi ci mim réew dañ ciy liggéey. Seen lim ñu ne toll na ci 100 000 ñu ci xëy saa su ne. Producteurs yi toll ci juróom benn fukki juróom benn 63 000 di 63 000 ci ay producteurs. Lépp kon ñu yëngu ci wàllub ndaamaraas gi. Sénégal nag war a dalal 17eel bi yoon ñuy amal li nga xamante ne mooy Alliance africaine du cajou. Ñu ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllub ndaamaraas, lu tolloog 30 dëkk dinañu ko fekkee. Ay participants itam war nañu toll ba 350. Lépp kon teewee boobu leen ndaje nga xamante ne dinañ ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllub ndaamaraas. Boubacar Konté muy njiit bi, ñu teewlu ko.
Production cajou Sénégal ñu ngi koy maîtriser ginnaaw bi nga xamante ne ministre commerce à l'époque jël bi mu jëlee mesure d'interdiction d'exportation par voie terrestre. Tax na Sénégal jógee na si exportation au niveau de port de Ziguinchor, jógee nañ 55 000 tonnes dem ba daaw 97 000 tonnes. Boo demee si wàll si zone bi nga xamante par exemple Sokone wala nga dem zone Thiénaba wala Casamance, il faut fekk ay sites yoo xamante ne anacarde rek lañ fay liggéey. Et ginnaaw loolu tamit am na ay usines yoo xamante ne di Sénégal commencé di xalaat tout ce qui est agropolitique bi mu taxawalee jël filière anacarde def ko première filière. Am na ay investisseurs yoo xam ne commencé nañ samp ay usines yu mag. Gaa amoon na ay unité yu mag ama yenn unité, mais tax na yenn unité dolleeku. Loolu mu ngi loolu moo ñuy wan ni que Sénégal filière anacarde mën na ci def jéego yu bëri.
Ñu wax ci wàllub gàmmu 2023 bi. Jàpp leen ni kon ni bisub gàmmu gi jàpp nañ ko wala sax guddi gi àllarba, guddi àllarba 27 jàpp alxamis 28 ci weer wile. Gàmmu kon dinañ ko amal fu ne ci mim réew. Ci Tiwaawan moom muy mbokk 122eel bi yoon ñu koy amal, di ci jaare lépp li nga xamante ni dinañu ko jàngee ci yonent bi rek ngir mun ci orienté génération bi. Zawiya Tijani ak nag ñu ngi sàkku ci chauffeur si ñu daw ndànk dal ndànk. Burdu bi sax tàmbali nañ ko kon démb ci guddi gi fu nekkoon ci Sénégal. Ñu xuus wutali xibaar biti réew, ñu koy dooree fële ca Libye. Jàpp leen kon ni lu ëpp 2000 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan ci mbënn, maanaam inondation bi nga xamante ni am na foofee ci Libye. Bu ñu sukkandikoo ci waa ONU, lu ëpp 2000 itam ba tey dañu leen a porté disparu, maanaam ba tey kenn tegugu leen gët. Ñu bàyyee ko fa dem fële ca Brésil. 14 ci ay doomu aadama ñoo faatu ci ab crash avion ci Barcelone. Barcelone ak ville touristique la nekk ci Amazonie brésilienne. Bu ñu sukkandiku ci gouverneur bu état d'Amazona, mu ne nag 24 nit ñooñu le ñu 14 nit ñooñu, 12 ñi ay passager lañu, ñaar ñi ñoo nekk ci équipage bi le foofee ca Brésil. Muy 14 doomu aadama ñàkk seen bakkan ci crash avion.
Dikkati naa. Wolof Njaay nee woon na lu waaye muñ mu jeex. Turbine yéene kaay naan sénégalais yi sant leen. Séddoom bukki bi day bii bukki bii njuur bi sàmba jeex na ci réewum Sénégal. Week-end wii daañu def séddoo bu mujj ci réew mi. Dañuy fas yéene nag yeesalaat gouvernement gi. Président Macky Sall war a séddoo ak i ñoñam ngatoom su mujj. Ab remaniement boo xam ne yaa ma ne ma ne la de moo ko daal di lal. Tekkun ci tabul laane la mën nga xajamal cere ji à tout moment. Moo tax turbine naan attention, ndax fippu gi nag ba président Macky Sall ne du candidat ba tey jéggi na dayoo. Critique yéene kaay mel ni ku naan kon gars yi de sama fu la ñuy def fi mu ne. Président Macky Sall xaatim décret ak bañ a xaatim décret la ñu yemale. Ma ne la décret yi sax daanaka daf leen miir lootul. Xam na ni nag nguur gi jeex na, 5 wala 6 weer kese moo ci des. Fi mu ne kun xaatimal décret yi lam la jëriñ du bëri. Ña nga xam ni seen gët tegoon nañ ko ca table conseil des ministres ba, ñoo ngi dox ñoom it sama fu neexatul, ndax nag toog ca table ba sa ëllëg yàqu dara jëralu leen ko. Lenn am na de, critique yéene kaay moo ko wax. Week-end bii képp koo xam ne gisoo sa bopp ci gouvernement gu yees gi, dangay sax sant Yàlla. Le te mooy yéene kaay mel ni ku naan man lii dal Lat Diop de. Moom Lat Diop nag bëgguta bàyyi nag Lonase. Lat nag nga xam ne Lonase atu Yàlla sàkk 266 ci milliards moo fay ruuse. Bàyyi Lonase boobee nga xam ne milliards ya bari na, wala dem ci gouvernement goo xam ne 6 weer nga ni us. Lat ne bëggul, def na kéemtalaay kàttanam. Le témoin yéene kaay ne ma ngir des ci Lonase googee, waaye Sall daal ne ko déedéet, gouvernement ga rek. Critique yéene kaay naan man faluk ministre gi la gaa yi di daw, ndax bu ñuy wax ëllëg bilan président Macky Sall danga cay bokk te bëgguñu. Le mandat yéene kaay naan man ña ngay taxawal gouvernement de, waaye gouvernement de survie daal la nu nar a am ci réew mi. Direct News ne ma waxtu woo Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay xar ñaar, ndax gaa yi nag dañoo def bloc ne tout sauf Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Arona Dia, Abdoulaye Daouda Diallo nag daal di dëddu Amadou Ba. Ka nga xam ni mooy président Macky Sall naan leen déet, su ngeen ko defee coalition bi dootul taxaw ci nguur gi de. Gaa yi woon président Macky Sall ñoom it sama fu moom Boun Abdallah Dionne nga xam ne dañ ne woon daanaka beneen bouton ci simis la, fu président Macky Sall jëm fa lay jëm. Tey jii Sall ngaari daf ko ñaan, mu ne ko mayuma la. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak président Macky Sall 25 ñuy ànd, te boo moytul ànd bi tàbbi géej ndax coowal Amadou Ba. Abdoulaye Daouda Diallo nag ak i gaayam la ñu bëgg leen la, ñoom ñëpp ñu dem ci ginnaaw Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba ànd ca, ñëpp ànd ca. Président Macky Sall ne leen déet, lii du am. Yéene kaay bi ne ma luñ la mënti waxit coow li lii la de. Le Point Actu naan man Boun Abdallah Dionne day fas yéene sampum ndëndëm, fas na yéene dem Touba déclaré fa nu mu gën a gaawee daar daar candidature am. L'évidence yéene kaay naan man Abdoulaye Daouda Diallo day dem na fekki président Macky Sall ci dogalam ba ànd ak Amadou Ba, gannaaw bi nga xam ne ay kilifa diine ak kilifa yu mag ci réew mi daal dinañuy wax. Vox Populi naan ko déet, gaaye dañuy ruuma ndaat waaye mbir mi amul. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo, kenn ku ko jege lool xamle na ni dëgg la ñi ngi gise mook Amadou Ba, dëgg la waxtaan mi ngi am ci seenu biir, waaye Abdoulaye Daouda Diallo ba démb minuit amul genn dogal goo xam ne jël na ko ngir fekki Amadou Ba, donte dàquñu ko. 24 heures yéene kaay naan politique Sénégal moo yëngu ba président Macky Sall taxawee ne duma candidat ba tey réew mi dafa daal di yëngu-yëngu goo xam ne doy na waar lool. Turbine yéene kaay naan kon ak lu mën a am jàppal ni daal ci week-end bii daanu soppi gouvernement bi. L'Observateur naan kon xeexoo gu mitti laa la wax war a juddu it ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR. Mame Boye Diao nag war a janoo ak Duura, war a janoo ak Duudu Ka. Bët saalumu réew mi war a tàng jël ci waa APR ndax xaajaloo gu mitti diggante Aly Ngouille Ndiaye, Samba Ndiobène Ka ca Linguère.
Xeexoo gu mitti war a am diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne ca Fouta. Mbere mbese gi sew sewaanus APR it war a xeexoo ci seenu biir. L'Obs naan maan APR tas na. Le Témoin yéen kaay naan sénégalais yi daal ñi ngi xaar candidat yi, ndax sénégalais yi ka ñuy xaar mooy ab candidat boo xam ne social lay doon, koo xam ne nag mi ngi dimbali sénégalais yi te yoragul nguur, koo xam ne nag fu sénégalais yi gestoo gis nañ ko, koo xam ne nag bu nu jaaxlee dëgg-dëgg seen xel ci moom lay njëkk dem. L'Enquête quotidien naan man moo taxit outsider nañ leen bàyyi xel, mën nañ fa lee fu ne à tout moment. Pape Djibril Fall bàyyi leen ko xel, Bougane Gueye Dany borom coalition Gëm sa bopp bàyyi leen ko xel, bàyyi leen xel Abdourahmane Diouf, bàyyi leen xel Thierno Alassane Sall, waaye tam bàyyi leen xel Abdoul Mbaye. Le Témoin yéen kaay naan ko askan wi ma ne la ki gën a social ren boo moytuwul mooy foqar ci nguur gi daal di daw. Walf Quotidien naan kon ñu war a soobu ci parrainage, parrainage yoo xam ne daanaka dara dara ca amul lu dul jàngal sénégalais yi nag naka la ñuy signé. Critique yéen kaay di laaj waa ana Karim Meïssa Wade, ndax Karim Meïssa Wade nag doon na koo xam ni président Macky Sall ba mu ko libéré yàgg na, waaye fi mu ne nag Karim dafa mel ni moom ci boppam moo tëj boppam ca Qatar. Lu ko waral? Source a naan man politique gu Sénégal moo yëngu. Moom Pastef bi nga xam ne seeyal nañ ko ci suliet bii daal dinay daw ba Cour suprême, ëttu attekaay bu mag bi, fas yéene kalaame na nguuru Sénégal ngir ñu delloo leen seenu parti politique. Seeyal gi ñu seeyal Pastef ci boppam la ñu bëgg ñu daal di ciy deltu ginnaaw. L'info yéene kaay naan man réewum Sénégal politique bi yëngu na, te boo moytul nag mu laal ba ci njàngum xale yi nga xam ne COSYDEP dafa ne ubbi tey jàng tey la ñu bëgg ci réew mi, waaye Cheikh Mbow tàmbali na cee amuk njàqare. Doudou Wade naan l'école bi ci boppam mënee su ko génnee ci politique, ndax nag ci noonee sax mënees na faa jaar defar xale yi. Amsatou Sow Sidibé naan acteur politique yi dañoo war a xam ne nguur la ñu bëgg, te ku bëggu nguur sa ëllëg ak ëllëgu xale yi daf la war a amal solo, nan génnee xale yi ci politique bi. Cheikh Mbow COSYDEP naan jaaxle nañu. Tribune yéene kaay naan kon ñu war a jaaxle kay ñooy sénégalais yi. Ma ne la toll ci 366 ci màngaankat jóge nañu Sénégal, ñu daal di leen di intercepté. Le Peuple quotidien ne ma 250 ci màngaankat daal dinañ leen di téye ca Maroc, ñaar ci ñoom di ay doomu Sénégal am tey gaañu gaañu yoo xam ni metti na lool. L'Observateur naan maan ka nga xam ni moo jiite sénégalais ca îles Canaries ma ngay xamle day jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci gaal gi. Am na soxna du candidat, dàq nan diw, diw dugg na. Ma ne la kàddu gu mujj ga sénégalais yaa ko amee, ndax loo ci manti déggit ñoom sénégalais yi ñooy wote ji. Tribune yéen kaay naan kon sénégalais yooyee moo tax ma naan laan bés du ñàkk. Amadou waroon ngaa sóoraale ni yàgg-yàgg daje, tànk ci suuf jaan ci suuf la daje. Yàgg sénégalais yi faw ngeen janoo. Yow Amadou nga wax, dama ne la boo janoog sénégalais yi bay campagne, lan ngay layalee sa candidature bi? Ndax yaay candidat APR, APR mooy gouvernement gi, gouvernement gi nag mooy président Macky Sall. Boo janoog sénégalais yi, ban bilan ngay teg seen loxo? Yéen kaay bi di média bi naan kon tegal léegi suñu loxo ñu xam, ndax xanaa doo janoog sénégalais yi di leen wax waxu mal gouvernance ngeen nekkee ci réew mi? Ndax xam nga sa njiit sax président Macky Sall su wéyaloon àndandoom ak Abdoulaye Wade, amaana sénégalais yi duñ ko tabb. Waaye nag dafa fekk jamono joojee ñu këtam ko dax Assemblée nationale di ko woolu di riitambale daal xelu sénégalais yi. Lii la sénégalais yi mer fal président Macky Sall. Waaye yow Amadou, tey jii mer gin meral président Macky Sall, yow nga uufu ba tey ci keppaaram, lan mooy sa lay sa digg ak sénégalais yi? Al Assane Sall naan kon 12 at a ngi nii nga ànd ak président Macky Sall, 12 at yoo xam ne yéen a ngi yor nguur gi, te leer na la nañ ñi diggante président Macky Sall ak sénégalais yi moom neexul. Nga fekk sénégalais yoo xam ne dañ leen mere ba futtu, sénégalais yoo xam ne ndóol nañ ba fu ndóol yam. Source a naan kon ma ñamal la ci Al Assane Sall ci Turbine yéen kaay naan kon ma yëgli rek, ndax diggante président Macky Sall ak sénégalais yi moo ñagas. Te Amadou Ba mii uufu ci keppaaram, faaw ma laaj ko lan lay layalee candidature am bi, lan la mën a wax sénégalais yi. Ma ni la ba Amadou mii lañ mere président Macky Sall duñ ko ko xëpp, ndax sénégalais yi mer nañ, xamatuñu fu nu jëm, jaaxle nañ seen biir réew. Sall nag ban koy fal utoon na porox ndoola ba boole wun ko ci Abdoulaye Wade. Tey jii nag yéen ñi uufu ci keppaaram, keppaar googee mal gouvernance farankulaay ca, ay détournement de deniers farankulaay ca, def lu ne weng te dara du la ca fekk farankulaay fa, ak yelleefug doomu aadama, waaye tam démocratie deltu ginnaaw ci réewum Sénégal ma nga ni faax ci seen keppaar gannaaw 12 at yoo xam ne seen digg ak sénégalais yi ñagas na lool. Ndax tey ji yow Amadou mën nga xëy fa xas lépp, taxaw nag bàkku fëgg sa dënn na sénégalais yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Déet, ndax nag bu leeraa ngi amee ci élection yi dong, Alassane Sall ne ko yéen nguur moom da ngeen koy séen rek. Source a naan man ab enquête def nañ ko, mani la ci sénégalais ak seeni jafe-jafe. Enquête bi daal dina wane ni sénégalais yi, mani la 100 boo jël lan daan def ci seen kër.
Yi yokku na ci at yi ñu génn ci daanaka 94. Dem ak dikk ga daanaka 62. 100 boo jël ci Sénégalais yi, daanaka 30 ya ñaari repas la ñuy jël par bés. L'enquête bi wane ni 100 boo jël ci Sénégalais, daanaka ñaari benn repas moom lañ yem. 100 boo jël ci Sénégalais yi, daanaka benn ba mani la dañoo jébbale seeni doom ñu yoral leen ko. Famille yu mag yi moom, 100 boo jël ñett ya dañoo jébbale seen doom. Soo boolee Sénégalais yépp, daanaka benn ba dañoo jébbale seen doom. Le Témoin yéene kaay ne ko méngoog ñu nekk ci réew moo xam ne metti na lool ci askan wi. Xoolal ma rek reportage bi nga xam ne def nañ ko ci Ziguinchor, wane nag askan wi nga xam ne seeni njaboot faatu nañ ci manifestation yi diggante Ziguinchor ak Bignona. Njaboot yi di wane naqar gi ñu am ci faat gi ñu faatal leen seeni ñooñ ciy manifester. Turbine naan kon sama laaj ba Amadou looy campagne. L'exclusive yéene kaay naan kon bu doon aw fas la boo xam ne dañ koo seel teg ko, Amadou day du wëgën wa. Amadou Ba ma ne la président Macky Sall ñu waxati rek tànn na ku miin defet su doon ci làmb la. L'exclusive yéene kaay naan maan ku miin saaku yi, ku miin laal suuf, waaye tam ku miin dem ardo jël nañ ko ci élection locale yi ba ci législative yi. Wil ba mu ne, commune ba mu ne, centre ba muy wotee, moom Amadou Ba dañ ko fa daan. Kooku nag moom lañ bëgg jox réewum Sénégal. Amadou Ba ci Le Soleil yéene kaay mel ni kuy tàccatu naan tam gi doy na. La ma gën a neex ci mbir mi mooy Sall moo ma wóolu, gis sama liggéey, fal ma. Ñu fas yéene nag joyanti PSE, joyanti réewum Sénégal ak nekkinu Sénégalais yi. Te tamante dëmm gi ñuy woote biir APR ci boppam laa gisul ndax dafa amul. Turbine yéene kaay ne ko déet, yéen kay seen coalition bi ci boppam moo nekk ci danger. Amadou Ba, yow say xob xobu waa Bennoo danga ko nar a séddoo ak waa Bennoo yi nga xam ne dañoo mer. Abdoulaye Daouda Diallo bokk ci ña mer ña war a dem yóbbaale ñoo xam ne ay kàngam lan bari ay xobit ci biir parti bi. Le Point Actu naan kon Abdoulaye Daouda Diallo wax na dem nga de, waaye dem nga sotteegul. Jotee mag Amadou Ba jamonoy Abdoulaye Wade la woon ba tey am na ñu koy jàppale gaa ci APR, waaye xaaroon na moom ba mu dawee res yàgg na. Nee na président Macky Sall maa ngi sa peg. Vox Populi naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it digganteem ak président Macky Sall juboo mujj ca am. Mahammed Boun Abdallah Dionne du yàgg dara dina defub déclaration. Tribune yéene kaay naan man boobu Sall daal ma ngay kuppi bopp coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax moo am ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan kon en attendant les événements, Lat Diop moom dàqee nañ ko ca Lonase. Abdourahmane Balde bu Kolda. Tribune yéene kaay naan kon ab noonu Mame Boye Diao moom lañ jël fal ko ci Lonase. Le Peuple naan kon ma yeggali mbaadu nag Lat Diop nërmeeloom ca géeja waaye moo ko yóbbee lii. Le Point yéene kaay naan leen déet, Lat Diop kay boo moytul mu daal di soobu ci gouvernement gi, ndax Lat Diop ci boppam résultat ya mu def ca Lonase mi ngi ne fang. Waa Lonase nag nar a jooy Lat Diop goo xam ne ña nga naan kon gàcce ngaalaama. Le Point naan ñàkk liggéey jëlew ko fa de te dàquñu ko de. Lat kay xanaa dañ koy wutal leneen. L'exclusive yéene kaay naan man mbaadu ministère des Sports lañ ko nar a jox. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas Cheikh Issa Sall bu Mbour, président Macky Sall nag yóbbu na ko ca CDC mu wuutu Mame Boye Diao. Réew mi mel ni carte. Tribune yéene kaay naan man ku nekk sa boor ak fa ngay féetee. El Hadji Souleymane Diouf, directeur de l'Administration générale de l'équipement, nee na ma nga ca Amadou Ba ak tabbu président Macky Sall bi. Critique yéene kaay naan man xeeb xal mu lakk sa daay dee laa fi nar a gis. Président Macky Sall ma ni la moo uuf campagne bu Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba bii. Le Mandat yéene kaay naan man troisième mandat bi de dara du ko dindi. Xaw ma procuration la, xaw ma ak jébbal, waaye dara du ko dindi. L'Observateur naan kon yeesalaat gouvernement gi dara du ko dindi, ndax président Macky Sall nee na fii ak njeextaluk semaine bii dana yeesal gouvernement gi ci réewum Sénégal. L'Indépendant yéene kaay naan man ku bokk ci gouvernement gi, Aïssata Tall Sall borom Oser l'avenir, moom ak mouvement bi day neeñu ña nga ànd ak Amadou Ba ci tabb gii nga xam ni président Macky Sall tabb na ko. Aïssata Tall Sall naan choix ak président Macky Sall mooy sama yos la président Macky Sall dogal ci ñun, loolu laa ànd. Turbine yéene kaay naan man réew mi jaxasoo, politique jaxasoo. 2 minutes pour lire l'essentiel naan tey réewum Sénégal cey bu da baax Malick dekki waatoon. Réew lan moo xam ne ña nga jóge ca réew munu nawoon daal di teert ci réew moo xam ne ab askanam ña ngi leen di saag ak di leen toroxal. Réew la moo xam ne suñuy valeur ak la nga xam ni moo ñu taxoon doon réew mu baax, tey ña ngi ko soppi def ko réew mu salte. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man cey da baax Malick bu dekki waatoon tey ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.